Jokko njal bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Li ci gën a fës bokk na ci wàllu politique. Ubbil yéenekaay bi fii ci Ndakaaru, élection locale yi, li toll ak 12 ak li nga xam ne mooy candidat, ñoom ñooy dànkaafu mairie Ndakaaru, maanaam 12 candidat. Lu ci mel ni Pape Diop doonoon fi maire Ndakaaru, waaye tamit ca wàlla ba Barthélémy Dias, Yewwi Askan Bi, waaye ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr, Benno Bokk Yaakaar. Pape Diop moomee Bokk Gis-Gis nag taxaw na, waaye Bougane Gueye Dany, Gëm Sa Bopp, moom tamit taxaw na. Ku ci mel ni Mbaye Niang, Sénégal Horizon 2035, waaye tamit Soham Wardini moom moomee nekkoon fi ki nga xam ne mooy maire Ndakaaru, moom tamit day taxawaat samp ndëndam. Fu mu ne nii daal mun nañ ne Sénégal wala raw fi Ndakaaru Njaay, li nga xam ne moo nekk élection yi ñu jëm ni nar naa saf sàpp. Lu toll si 12 candidat ñoom ñooy dànkaafu li nga xam ne mooy mairie Ndakaaru. Lu ci am ba am daal moo ne jàpp leen ne politique bi nar naa neex ak jàmm ci élection locale yi ñu jëm, ndax ñu bëree bëree bëri moom xam nañ ne bu yeboo bu ñu leen dóoree seeni fukk gox rek, bu yeboo ñu dem fori xeer te xam ne wu waa wala wu wee dina leen doy, ndax nag fu mu ne nii élection yee ko laaj. Ba tax na daal opposition beeg parti pouvoir bi, kenn ku nekk rek yaa ngi koy waajal bu baax. Barthélémy Dias daal nee na moom ndam la laaj te ndam lay am, moom daal loolu la xamle. Ba tax na woo na kenn ku nekk ci combat bi. Ñu wax mbiru Ousmane Sonko, ginnaaw coowam bi doxoon ci diggante ak Adji Sarr boobu ba léegi ni nit ñaa ngi koy waxtaanee. Ay avocat am yàggul dara ci ay bés, ñoom nag dañoo déposé woon ab lettre pour que rek ñu dindi lépp loo xam ne ci contrôle judiciaire la, waaye rawatina ñu jox ko passeport am boobu noonu. Waaye nag daa mel ni procureur Serigne Bassirou Gueye daa bañ mbir moomu noonu, jaare leen ci ruq yi sew yi, ba fax tax na sax mbir moomu noonu mujjul antu. Lu ci am ba am daal moo ne fu mu ne nii boobu ba léegi ni ñu ngi téye passeport Ousmane Sonko, waaye tamit mi ngi am contrôle judiciaire. Ba tax na kenn ku nekk ngi samp laaj naan Ousmane Sonko waa léegi moom mbiram kañ lañ koy atte, su ko defee Adji Sarr, Ousmane Sonko féetee boor. Ñu wax nag li nga xam ne moom la journaliste bi xewal xew bu mbax bu rëy démb foofee ca këram. Mamadou Ndiaye moom moo nga xam ne moo nekk journaliste TFM, borom revue de presse bi, moom nag danoon ngénte li nga xam ne mooy doomam bu jigéen boobee noonu. Démb nag xew bi neex na lool, ñu koy ñaanal xale bi barke, waaye tamit juddu ñëw indi loo xam ne dina tax waa waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen bég, ndax nag doom ji yàlla na indaale ak wërsëg, moom la ko ñëpp di ñaanal. Ca wàllaa ba El Hadj Diouf borom ballon d'or yi, moom nag am na beneen ballon d'or, waaye ballon d'or boo xam ne ab sët la. Moom nag doomam bu jigéen bi nga xam ne ay atam toll na ci li nga xam ne mooy 18 at, moom moomee moo am doom, doom bu jigéen la am d'après les informations. Moom moomee nag ki nga xam ne mooy El Hadj Diouf doon na li nga xam ne mooy maam, maanaam grand père comme ni ko français di waxee. El Hadj Diouf moomee nekkoon joueur Sénégal, ñu ràññee ko bu baax a baax, moom nag doon na maam, doomam bu jigéen doon taawam, moom moomee moo am doom bu jigéen. Ñu wax nag showbiz fu mu ne nii nag, Omaro moom moomee nga xam ne mooy cantaakun bi génnee na ab son bu bees ci jour anniversaire, tuddee ko Ndigal Jëfe. Woy na ca woy bu neex, woy ci li nga xam ne mooy Cheikh Béthio, yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, waaye tamit woy ci njabootu Cheikh Béthio Thioune bi. Ca wàlla ba Ndeye Gueye moom moomee nga xam ne mooy borom Feeling Dakar, moom nag nee na moom du wax ci wàllu concert Sidi Diop boobu noonu, ndax nee na moom du fa dem ndax kenn invité ko. Daa mel ne nag Ndeye Diop, Ndeye Gueye moom mooy kat daa bokk li nga xam ne mooy golo bi, du samay wax, waxu yéenekaay bi la. Ñu tëjee nag ki nga xam ne mooy délégué Amar, Mamadou Amar alias délégué Amar, moom moomee nga xam ne yàggul dara caabi dakaa féetoon ginnaaw, ginnaaw ba mu defee 6 weer foofee ci li nga xam ne mooy ndungu sin bu sub sibu xutaan. Moom nag bàyyi nañ ko démb. Moom nag kàddu mi njëkk Dakar Live la ko dénk, ginnaaw ba mu santee Serigne Touba, waaye tamit sant waa Sénégal, sant Wally Ballago Seck. Mu ngi xam ne rek ne lépp lu ñu tegoon ci kaw ndoddam bis ni ki tey jeex na. Moom moomee nag wàllum luubal ak njuuj njaaj lañ ko doon toppee. Nee na nag dina ci wax lu leer, su ko defee Sénégalais yi xam coow li nan la demee, ndax nee na kenn ku nekk yaa ngi ci yéey yàbbi di wax loo xam ne dara leer si. Ba tax na délégué Amar moom moomee di Modou Amar, moom daal nee na yàggul dara dina toog fii ci Dakar Live TV, su ko jaree mu gën a leeral li nga xam ne mooy coow loolu nga xam ne moo taxoon caabi féete ko ginnaaw. Démb daal bég na sa xarxanam ba boo ko gisee ak li nga xam ne moom la def, day wane rek délégué moom delluwaat na ci ay mbokkam. Mbokk yi, nes tut ñu seetaan vidéo du jour ñëwaat.
Cay sama mag ji Jóob, yaa ma sagal, yaa ma teral, yaa ma sagal. Barki Serigne Saliou Mbacké. Du ma bàyyi ñes El Capo, du ma ñaaxarañ loo, mais tey nag il faut que ma wax quoi. Ma ne ko du ma bàyyi ñes, du ma ñaaxarañ loo, mais tey il faut que ma taal sina bi wax. Sama mag ji Jóob, yaa ma sagal. Chéri Kia, sama oto bi de kon avion max barki non bu embouteillage bi amee dafa am fu may bës rek mu yéeg ci kaw jaww ji, ma jiitu leen wàccaat.
Ba neexul, man dama ànd ak série lu ñu joué parce que am na ñu feebar. Am na ñu mel ni man nekk maam des hommes faibles.
Dëgg neexul.
Am na ñu bëgg ay pàncaago, am na ñu bëgg ans, am na ñu bëgg xale yi def fant ak baa. Infidèle dimbali nañu tey ba tey loolu noonu ñu ngi koy gis di ci faju. Donc tey man en tant que ñaam ñëpp xamee nañ ma, man tey man dama dëggu.
Billaahi wallaahi, man dama faible. Yàlla xam na loolu. Film bi li muy def sama xol bi, li mu koy burit barajee, yal na seen jàmm yàgg. Waa Events Pro, man ak yéen, man ak yéen ba àdduna tukki. Di nga nañ wax benn affaire nag, nga xam nga bëgg maam tey.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.